Honorable docteur Mamadou Lamine Diaité, moom itam ñu daal di koy fekk tey, mu daal di ñëw ànd ak madame la ministre ngir rek jaale si naqar bi nga xam ne moo am fii ci diwaanu Mbour. Honorable, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la mas.
Maa ngi lay fay, di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di xamal dañoo ñëw bokk ci délégation madame la ministre en tant que responsable de la solidarité nationale, ñëwoon fii jaale famille bi ci lu leen dal, mooy ñàkk juróom-benni nit ci benn kër dafa métti. Waaw, donc lépp lu ci war jàppale nañ ci famille bi, témoigner d'abord notre solidarité face à l'épreuve, parce que lu mel ni moom, wax dëgg Yàlla, c'est rare de voir ça, six personnes de la même famille ñëw génnandoo àdduna. Di ñaan Yàlla na fi géej. Métti na, métti na trop, mais Yàlla moom kenn du xëccoo ak moom. Waaw, il faut ñu am imaan boobu, xam ne Yàlla bu soxlaa moom kenn du xëccoo ak moom. Donc di féliciter taxawaay vraiment toutes les autorités, parce que gis nañ boobu ba léegi, que ça soit judiciaire, préfectoral, communal, départemental, mais aussi le parti politique Pastef avec ses différents responsables, mais aussi les élus du peuple, mooy les honorables députés, maître Abdoulaye Tall, félicité, et Bougane Sarr, Ami Dabo Faye ak man mii di wax ak yéen. Donc on était venu pour témoigner notre solidarité, gunge leen ci épreuve bi, parce que dafa metti trop.
Tey lu mel ni am, yan matukaay la ci gouvernement bu Sénégal jël?
Bon, d'abord il faut que ñu témoigner d'abord notre solidarité, parce que loo xam ne c'est involontaire, loolu mënoo wax ay matuwaay yu ñu ciy jël, mais dañuy ñaan rek nit ñi ñu veiller sur la sécurité de la famille. Waaw, accident moom day am, mais dañuy ñaan vraiment mu wàññeeku bu baax a baax, te loolu dafa jaar ci di informer, sensibiliser, voilà, sur certains risques. Bon, c'est vrai que yu bëre nit mën na ko éviter bu ñu amoon tuuti réflexe en secourisme, war nañ mën a def am taxawaay boobu du moins pour mën a sauver wu. Mais parfois ñu ci bëri devant la panique, waaw, souvent dañuy entassé wu fenn histoire de sauver, c'est pas looloo fi amoon quoi.
Honorable, ñu ngi lay masaw bu baax, yow itam di la jaale.
Voilà, merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax, merci.
Bay dikk nee na ñun ñëpp ñu muslu si seytaane, def fatihatul kitab, benn peru salaatul fatiha wala benn peru salaatu ala nabi su waay am ndigal. Ñu def nag ñetti xul huwa kaamil la. Événement yu mel ni su amee, dañuy joxe lim boo xam ne bi fay fekk nit ñi seen yitte ak seen xol duñ ko tal ba dafa taxaw taxaw rek, waaye ñu jëlee ñetti xulu yu sell rek kaamil la, fa jóg aajo la. Ñu def ñetti xulu bu si nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim, ñu jaamoo ko Yàlla, def ko hadiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla borom wasiyatu illaahi, borom ko ahli lu mag nga xam ne kenn du ko def. Te Yàlla nag, dégg naa ci Sëriñ Cheikh mu ne Yàlla xarit la gën a tëli, xaritam lay njëkk a duma, di ko duma, di ko duma, di ko duma, waaye soo onkee doo am na xaritu illaahi, soo muñee rek Yàlla te nag Yàlla amul xol. Juróomi nit ak seen ndey nga fekk leen ci biir néeg, def leen li leen massacré, def leneen, kenn sëqatu, kenn mënu la porter plainte, kenn mënu la nangam, ku ko man ko Yàlla jalla jalaaluhu. Kon nañu jaamu ci Yàlla te ragal Yàlla te wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, dañuy waxante lu baax. Réew mi yàqu na, ay gor yu set wecc di waxante loo xam ne dara day taali pour koom-koomu àddina bi ba kañ? Dañuy nga ko jàgg rek wax rek suul su nga immeuble yi, R+ yi du dara, ak oto yi du dara. Ragal Yàlla te jaamu Yàlla. Ëllëg ku ne la mën na la faa ramu, day wax lu ko neex. Ñu dem bar sàq ba léegi ña nga fa, ñi xam liñ nekkee bari wut de, te suñ ko xamee te duñ ko wax. Ñu def ñaar bismillah. Fatiha, salaatu fatiha wala salaatu ala nabi, ñetti xulu bu ci nekk bismillahi rahmaani rahim, ma dikk jaañe ñu jaamoo ko Yàlla depuis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla ñu jógee, Yàlla na nekk seen añ, nekk seen njoganal, nekk seen reer, nekk seen ñun ñu leen fay fekk. Yàlla baax si ñun, ndax ñun sëy lañu. Ministre bi, Yàlla na la Yàlla yóbbu si jàmm. Sa service, Yàlla.
Bàyyi fi jàmm, ñu déggante waat fi jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma dikk ne ñu def ñaan fatiha, salaatul fatiha, ñetti kulu bismillahi rahmaan doy na sëkk lu mun ko faj. Ma dikk ne yéen ñuy dem ñu defal leen ñaan. Mu ne ñu muslu saytaane si li nekk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy salaatul fatiha wala salaatu ala nabi. Kenn ku nekk si ñun dem ma def benn fatihatul kitab, sellal ko, ayatul kursi yi ci ku ko man, sellal ko, alam nasra sellal ko, falaq ak naasi ñu ñaanal leen lépp si yéen. Yàlla na ko Yàlla def aw yiw, Yàlla def ko muy xéewal, sottiwaat ko si réew mi, bàyyi ma góor si sàcc seen a bëgg si réew mi, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ndax xam naa ne am nañu vision, am fu ñu bëgg a jëme réew mi, Yàlla na leen si Yàlla jàppale. Bismillah. Fatiha, salatul fatiha, ayatul kursi, alam nasra, falaq ak naasi, salatul fatiha wala salaatu ala nabi, su mënoon neel amin. Nangu nee leen amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet ñi topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Alors ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Mbour, ginnaaw six personnes yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñu daal di ñëw nag ngir indil leen li nga xamante ni moom mooy témoignage yi. Waaye ñu daal di ñëw fekk fi nag ki nga xamante ni mooy ministre bi nga xam ne moom lañ jëm, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu jigéen ji, muy Maimouna Dièye. Alors moom nag mu daal di ñëw ngir rek indi li nga xamante ni moom mooy di njaalam. Waaye nag mu mel ni rek fekk nañ fi mbooloo bu takku ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di mbokk yi. Ñu daal di recevoir madame la ministre bi nga xamante ni rek moom moo fi teewal tey le président de la République, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw yéen a ngi koy seen noonu ci image yi, muy nuyonte ak ñi nga xam.